Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Woy di abonné tey like, ñu leen di indil information yaa temps réel. Ñu dem fa fecc diwaanu Louga. Louga loo ab jakarta man moo fa daje ak ab taximan ba moom ma nga xam ne moo di jakarta man ba daal di mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mu doy waar. Ab jakarta man moom la ab taximan rey foofee ca diwaanu Louga loo, gannaaw ba ñu dajee ca la nga xamante ne moo di ca plage. Ca la accident ba daal di amee nag foofee ca Louga loo, ba moom moomee nga xam ne moo di jakarta man ba yoroon boobu la jakarta daal di ñàkk bakkanam sur le coup. Mu nekk ab xale, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nga xew foofee ca diwaanu Louga loo. Ñu ngi leen di masaw waa Louga loo yëpp gannaaw la nga xam ne moo di accident bu metti boobee nga xam ne am na fa ab xale boo xamante ni jakarta man la daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba ko taximan ba daal di filé. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Yëmbal. Yëmbal, ab xale bu am 12 ans moom la ñu fa daal di violé. Ko ko violé nag nekk ab li nga xam ne moo di doomu baayam. Ñoom ñaar ñu bokk benn kër. La waral mu def ko boobu la ñaawteef nekk la nga xam ne moom la enquête boobu beekoo. Xale bu góor ba def boobu la ñaawteef actuellement mu nga ca loxol yoon. Mu ngi ko def xale bu jigéen boo xamante ni yaayam dafa génn àdduna, mu nekk ca biir kër ga, doomu baayam daal di koy def boobu leen ñaawteef. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu. Sénégalais yëpp di ca waxtaan. Mu xew foofee ca diwaanu Yëmbal. Yëmbal la ñuy dese di foofee nga xam ne nag fa la ab xale boobee nga xam ne moom itam 12 ans la am, ka ko violé nekk ki nga xam ne moo di am nijaayam. Nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu. Mu nga xewee moom itam foofee ca diwaanu Yëmbal. Mbir maa ngay wéy ca Yëmbal. Coow la daal di tàkk ca la nga xam ne moo di cas de viol yu doy waar yi nga xam ne mu ngi fay am, daal di répété wu lool. Sénégalais yu bëree bëri di ko waxtaane. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu. Cas de viol bokk ci li nga xam ne Sénégal gi yëpp dañu koy ñaawlu. Saay bu amee xol dafay tooy, waaye xel yëpp ay dem ci lu leen naqari lool ci xale yi nga xam ne seeni âge tolluwul ci dara, waaye ñoo xam ne xamaguñu dara ci àdduna, ñu jël seen àdduna yàqu ci ak ñaawteef. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Yëmbal. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi. Foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Marika, jàpp nañ fa ay nit yoo xam ne dañuy def li nga xamante ne moo di ab prostitution, maanaam dañ doon jaay seen bopp ci ab appartement. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Malika. Ba léegi ñu wéy coowal immigration clandestin bi nga xamante ne ñëpp ak ci waxtaan. Mu nekk ñi nga xam ne dañuy jël li nga xam ne moo di gaal di wëtale ca léewum tugal ya. Xale yaa ngay wéy di jël yooyu la gaal, ba tax na foofee ca diwaanu Caaroy. Caaroy jàpp nañ fa lu toll ci 59 personnes yoo xam ne dañoo jëloon gaal gi di wutale ca réewum tugal ya. Am na ab nit ku ca ñàkk bakkanam ak ab xale boo xamante ne tam mu ngi toll ci 3 ans. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Xewee ci foofee nga xam ne moo di ca Caaroy. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xamante ne jàpp nañ ne mu nekk une femme bu daal di ñàkk bakkanam ca gaal googu, waaye tamit doomam jooje nga xam ne itam ci 3 at kese lay toll, moom itam daal ca ñàkkaale bakkanam. Mu nekk mbir mu doy waar. Mu mel ni coow la nga xamante ne moom moo di coow wala jël gaal gi, waaye itam wutali li nga xam ne moo di mbënd mi. Ñun ñaa ngi ciy waxtaan, ba tax na xale yu baree bari foogoon nañu dinañ bàyyi, waaye ba léegi xale yaa ngi sow di wutali foofee nga xamante ne moo di ca réewum tugal ya. Mu nekk mbir mi nga xam ne nag doy na waar lool. Caaroy gaar la ñu taawee lu toll ci 59 personnes yoo xamante ni dañoo jëloon gaal gi di dem wutali fa nga xamante ne moo di réewum tugal ya. Ñu ñëw ak yéen ci beneenam information bu yëngal toile bi. Foofee ca Maroc, gannaaw la nga xamante ne moo di victoire ba Sénégal daal di am ci li nga xamante ne moo di ca match bi ñu génn, kookee nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ànd ak ki nga xam ne moo di ay kon supporter ñi nga xam ne ñoo di Lions yi. Ñu ànd ci nag ak loo xam ne mbégte mu yaatu la gannaaw ba victoire ba daal di amee. Ñoom ñoo ñee nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi nga xam ne ñoo doon janoo ak li nga xam ne moo di Mali. Fierté bu rëy ci ñi nga xam ne ay artistes sénégalais bien aimé la, ràññeeku lool ci àdduna bi, ku nekk di leen waxtaanee, waaye tam ñu teewoon foofee ngir daal di supporter seen équipe bu mag boobee nga xamante ne moo di Sénégal. Ñu dem ci nag ak fierté, waaye ñu dem ci ànd ci ak ndam lu yaatu. Moom moomee di Wally Ballago Seck da yëkkati na ay kaddu ci diggante match bi nga xam ne moo war a dox ci diggante ki nga xam ne moo di Sénégal ak Égypte. Mu ngi leen di xamal ni leen bay boo ngeen pare bu baax a baax, ndax match la boo xamante ni du yomb. Mel na ni Sénégal yu bëree bëri noonu lañ ko jàppee, ba tax na match boobee nga xamante ni moo war a dox ci diggante Sénégal ak Égypte, ñoom ñëpp di ñaan Yàlla ndam daal di cay am. Ñoom ñaan ña nga xamante ni nag coow laa ngay wéy ci seen diggante, nekk kookee nga xamante ni moom moo di Daba Sëy ak ki nga xamante ni moom moo di Titi. Gannaaw ba Titi génnee dëbb ba mu mokk, moom moomee di Daba Sëy mu ngi xam le ni booy dëbb day fekk nga mën a togg. Donc mu ngay tontu kookee nga xamante ni moom moo di Titi. Ci biir tontu boobu, moom moomee di Titi mu ngay wéy di wéyal li nga xamante ni moo di ay activité am, waaye tamit coow loolee nga xamante ni mu ngi dox seen diggante entre at mu ngi wéy ci seen diggante ci seeni plateforme, waaye di wéy également ci li nga xam ne moo di seeni kaw seen kenn ku nekk di yëkkati ay gaaruwaale di ko jëm leen boroomam, nekk li nga xam ne dafay jaaxal ñu baree bari. Kookee nga xam ne nag moo di Viviane Chidid Ndour, ay singalam yu baree bari wala ay albumam yu baree bari supprimé nañ ko ci foofee nga xamante ne moo di ci YouTube, waaye ci yenn application yi nga xam ne dañ ciy dégloo musique. Entre 99 ba 2000 am na yenn soo yoo xamante ni moom Viviane Chidid Ndour supprimé nañ ko ci YouTube bi, kenn gisatu ko. Mu nekk li nga xamante ni ab information la boo xam ne mu ngi wéy di yëngal toile. Félicitations à Mariba, journaliste, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool. Ñu di ko félicité ci mariage ba nga xam ne am na ci digganteem Ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ba, ñëpp di ko félicité naan ko officiellement madame Ba, mu nekk ab journaliste bu mag, daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Ñëpp a ngi koy félicité ba toppi di ko ñaanal sëy ba ànd ak barke, bokk ca sëy ya nga xam ne ñoo ngi ko takkee ca aras. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci toile bi, ñëw également ci li nga xamante ne moom moo di kookee nga xamante ne moo di Binta mécanicien. Gannaaw garde à vue ba nga xam ne amal na ko ci semaine ba la ñu génn, moom Binta mu nga wéy ba léegi foofee nga xamante ne moo di ca kaso ba. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, mu war a taxaw niki àllarba ba la ñu ñëw. Moom Binta mécanicien, ka nga xam ne moo di waajuram mu jigéen nag mu nga yëkkati ay kàddu di xam le ni moom moomee di Binta, ñëpp ñoo ci war a jàpp ngir mu daal di delluwaat, ndax dañ ko takkal wala dañ ko tuumaal, ndax li ñu koy jiiñ moom Binta daal di mu koy def. Ña nga xam ne ñoo yëkkati ay kàddu nekk ay jegeñaaleem di xam le ni le fait que ñu ni Binta ci ab appartement lañ ko fekk, loolu du dëgg benn yoon. Ci atelier ba lañ ko fekk daal di koy jàpp. Moom moomee nga xam ne moo di Binta mécanicien, ba léegi mu nga ca loxol yoon. Gannaaw loolee nga xamante ne moom lañ koy toppee, ay jegeñaale ak ay mbokkam am nañu leen naqari lool, ndax nee nañ Binta dañu koo tuumaal, nekk na koo xamante ni liggéey wàcc la xam ak tëdd, ñoom ñooñu lay àndal, nekk ay xaritam. Waaye tam moom Binta, loolee nga xam ñu ngi koy tuumaal nekk na li nga xam ne naqari na leen torop. Ab nouveau-né la ñu fekk foofee ca stade bu Malika, ca miir ba ñu daal di ko fay sànni, maanaam ab xale la ñu sànni ci ginnaaw stade bi. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar loolu, mu nekk ab tout tànk boo xam ne dañu ko jël daal di koy laxas ba mu baax, daal di koy sànni foofu. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, mu nga xewee foofee ca diwaanu Malika. Ab xale la ñu daal di fekk ci miiru stade ba ñu daal di ko fay sànni. Mu nekk mbir moo xam ne métti na, waaye tam doy na waar, jur sa doom daal di koy sànni foo xamante ni lu nekk mën na ko dal. Mu bari ñu mu naqari lool, ndax ñenn ñi sax ñu ngi naan foofee nga xamante ni moo ca mbiru stade ba ngelaw lu bari li nga xam ne mooy jóge ci géej gi, nga daal di fay teg xale boo xam ne dafay soog a juddu, ngelaw li di jóge fenn. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool, naqari ñu baree bari fii ci askanu Malika. Mu nekk ab xale boo xam ne ñu ngi ko fekk ca miiru stade ba ñu daal di ko fay sànni. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ñu tëjee ko ak guerre bi ci TikTok bi jàpp Adamo, MMK ak keneen ak keneen yoo xamante ni ñu ngi guerre actuellement. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Adamo, gannaaw loolee nga xamante ne moo di live ba mu doon sekk ak Karbala, kookee nga xam ne moo di Adamo nag yëkkati li nga xam ne moom moo di ay jën daal di ko koy may moom moomee di Karbala, ba Karbala daal di gañe ki nga xamante ne moom moo di Adamo. Tax na loolu daal di yëngal lool toile bi. Adamo yëkkati ay kàddu yu ñaga, saaga yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ki nga xamante ne moo di MMK, waaye tam MMK di ko tontu ni ko fii ku yaruwul ñu daal di lay yar. Ñi ca dugg daal di bari lool, ku ci mel ni Messi conscient ak tant d'autres, ku nekk di yëy yàbbi ci jeu yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci réseaux sociaux yi, waaye tam ñu di ko amal ba noppi tam boole ci lu doy waar. Mu nekk ki nga xamante ni moom moo di kii simmeeku way laa ñu lay diwloo dara ci sa yaram, mu nekk loo xam ne bu li ba jeexee jeu ba loolu dafay daal di continuer. Mu mel ni ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo nekk sensibiliser wu ñu benn yoon, waaye tam ñu ngay wéy di yàq lu bare bari ci toile bi. Ka yëkkati yooyu la kàddu nag nekk ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé. Sax man nee na li nga xamante ni nag moo xew ci réseaux sociaux yi nañ leen ko jéggal, ndax itam ñoom amuñu salaire, amuñu fu ñu jëm, ci réseau yi la ñu am. Moo tax chaque jour ñu di ci toog di wax lu leen neex ak lu leen naqari, boole ko ak di wax ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg du leen nawloo. Cheikh Ahmed Cissé nag doon na sensibiliser waale ñi nga xamante ni ñooy suivre réseaux sociaux yi. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar. Bu dikk ak yéen te rey bu ñaaw ba ñu rey xale bu jigéen boobee nga xam ne moo nekkoon ca multi service ba nekkoon foofee ca diwaanu Yaraax, ca bërëbu liggéey kaayam fa lañ ko daal di fekk, daal di koy fat fat bu metti ba noppi daal di jéggi day. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xamante ne mu nga géré woon boobu le multi service, dëkkoon foofee nga xamante ne moo di ca Dalifort, waaye itam wutali woon fa nga xam ne moo di Yaraax ngir daal di daan dooleem. Fa lañ ko daal di rey rey bu ñaaw ba noppi itam rey bu ñàkk kersa. Sénégalais yëpp am ci lu leen naqari, waaye askanu Sénégal gi yëpp di ca waxtaan depuis ca suba ba léegi. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xam ne rey bu ñaaw la ñu ko rey foofee nga xam ne moo di ca Yaraax, gannaaw ba mu tëjee la nga xam ne moo di boobu le multi service doon fa liggéey pendant des années, moom lañ jàpp daal di koy rey rey bu ñaaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na wàll la. Xale bu jigéen ba nga xamante ni moom am 56 ans te mu xaru woon gannaaw bañ jëlee ko ki nga xamante ne moo di copain ba mu àndaloon ca sud ba, moom moomee nga xam ne nag moo di copain ba, mujjee nañu ko placé li nga xamante ne moom moo di bracelet électronique, moom lañ ko takkal, moom xale bu góor ba nga xamante ne moom la ñuy jiiñ ñàkkuk bakkanab xale bu jigéen boobee nga xam ne ay atam tollu na ci 56 ans, mu daal di ñàkkoon bakkanam ci fan yee ñu génn. Moom moomee nga xamante ne nag moo di copain ba mu àndaloon ca boobu la auberge, mu nañ ko jàpp actuellement que ni ñu ngi ko takkal li nga xam ne moo di bracelet électronique. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, la xew foofee nga xamante ne moom moo di ca Ziguinchor. Ziguinchor, société boobee nga xamante ne moo di Sonacos, ab employé nag moo ci daal di ñàkk li nga xam ne moo di ab loxoom, def ci ab accident de travail bu daal di métti loolu. Mu nekk li nga xam ne métti na loolu, mu dal koo xam ne ab emploi la nekk foofee nga xamante ne moo di sa Sonacos ba nekk ca Ziguinchor daal, mu am ab accident de travail bu méttee métti. Mu nekk li nga xam ne ñëpp a nga koy masu, na nekk ca entreprise ba yëpp a nga koy masaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom ci biirab liggéeyam la ko daal di dabe bàyyi gaañu gaañu yu méttee métti mu daal di ko ci am ca la nga xamante ne moo di ca boobu la liggéey. Ñu wëy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci li nga xamante ne moom moo di foofee ca xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Grand Yoff, ab Guinéen boo xamante ne atam mu ngi toll ci 36 ans moo menacé à mort kam doon génnal gannaaw bañ defee ayat la nga xamante ne nag moo di menace ba jug na gannaaw ba seen diggante daal di jeexee, rupture ba ñu am ñoom ñaar moo waral mu daal di yëkkati li nga xam ne moo di ay menace daal di ko koy jagleel. Mu nekk loo xam ne mujjee nañoo yegg loxol yoon. Mu nekk mbir mu doy waar, mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Menace ba nga xamante Ne moom la ko jagleel moo waral police daal di koy convoqué ba xale boobee nga xamante ne mu ngi toll 36 ans def boobu le njombe foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Ñëw ka police tegaat loxo nekk ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Xrum Xax. Abdou Karim nag nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na loolu, da doon def li nga xam ne moo di ab marche boo xam ne daf ko naqari lool, nekk li nga xam ne moom ak askan wi la. Moom moomee nga xam ne moo di Abdou Karim Xrum Xax, jàppaat nañ ko, ab arrestation la amal ni ki tey ji. Mu nekk mbir mi nga xam ne sénégalais yu baree bari ba ñu ko déggee nee nañ dugg leen, ndax kookee nga xam ne moo di Abdou Karim dafay jaabante diggante arrestation ak garde à vue ak la nga xam ne moo di ay activité. Moom moomee nga xam ne moo di Abdou Karim Xrum Xax daal, mën nañoo jàpp actuellement mu nga ca loxol yoon. Ka yoon bàyyi ba mu delluwaat ci ak njabootam nekk ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr. Tahirou Sarr ma nga xam ne ñu ngi ko jënte ndowoon moom ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom, mënees nañoo jàpp actuellement kookee nga xam ne moo di Tahirou Sarr delluwaat na ci ak njabootam ni ki démb. Moom Tahirou ba mu yëgsee ak ay bu chaleureux ba mu am ci ay ndi am di jàmm, moom sax dafa tiit ci doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi ko waroon ngir taxaw di ko xaar mu daal di yëgsi, ñu ànd ak moom ba ca buntu këram. Moom moomee nga xam ne moo di Tahirou Sarr, gannaaw la nga xamante ne moo di coow li fi jaar, coow la la muy bëree bari bari, moom moomee nga xam ne moo di Tahirou Sarr actuellement wàññeeku na ci ak njabootam. Ñëpp ngi koy ñaanal li nga xam ne moom la ñëpp yàgg souhaité mooy moom moomee nga xamante ne moo di Tahirou Sarr daal di delluwaat ci ak njabootam. Ka delluwul ci ak njabootam kay ba léegi mooy kookee nga xam ne moo di Farba Ngom. Ba tax na ñooñee nga xamante ne ñoo di Alliance pour la République, nekk ñi nga xam ne ñoo di waa APR, rëkk li nga xam ne moom moo di ab point de presse moom la ñuy amal ni ki tey, ndax loolee nga xamante ne moo di ñàkk libéré ga ñàkk libéré kookee nga xam ne moo di Farba Ngom dafay wéy di leen naqari lool, ndax Farba li nga xam ne moo di état de santé nekk na mbir mi nga xam ne metti na lool. Kookee nga xam ne nag moo di Ndella Madior Diouf, gannaaw ay at yam def ci kaso bi, moom Ndella Madior Diouf mel na ni dossier boobu yëkkatiwaat nañ ko ngir amal ci ab enquête, te itam wéyal la nga xamante ne moo di jugement ba. Moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf, gannaaw loolee nga xam ne moom loo bi woon nekk kër yërmande, moom Ndella Madior Diouf nag jiite woon boobu le mouvement. Moom Ndella Madior Diouf mëne sañoo jàpp actuellement que ni kër googee nga xamante ne moo di kër yërmande ga taxoon moom mu daal di yegg ca la nga xam ne moo di loxol yoon, gannaaw xale yi nga xam ne ab tout tànk bu fa daal di ñàkk bakkanam. Moom Ndella Madior Diouf, tey wala suba ay dossier am daal nekk na li nga xam ne tegaat nañ ko ci table ji, ñu fas yéene kaa dënmal ab enquête wéy ca moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Si bi ñëpp namoon gëj koo gis lool ci toile bi nekk ki nga xam ne moo di Mapenda Seck. Mapenda Seck mel na ni dafa defaat ab revenu bu rëy ci li nga xamante ne moo di ci musique sénégalais, ginnaaw ba mu reprendre son boobee nga xam ne moom la ñu bu leen may fiire. Moom moomee nga xam ne moo di Mapenda Seck, mel na ni musique sénégalais na mun na ko, waaye sénégalais yu bëree bëri di ay fan sam bëgg ko di ko topp itam namm nañ ko lool. Moom moomee nga xam ne moo di Mapenda Seck, gannaaw loolee nga xam ne moo di single bi nga xam ne rëkkaat na ko mu nekk bu leen ma fiire, Mapenda daal di ñëwaat ci toile bi. Ka nga xam ne mu ngay wéyal ay activité am, ay image am di wéy ci toile bi, nekk ki nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour, ginnaaw ba mu yëkkatee ab image boo xamante ne image bu rayonnant la ci bés boobee nga xam ne moo nekkoon ci grand bal ba, daal di koy publier, sénégalais yëpp daal di cay bég lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Youssou Madjiguène Ndour daal di yëkkati li nga xam ne moo di yooyu la image bu rafet ba noppi itam am li nga xam ne moo di seen moom lañ daal di publier. Ñu dem également ci ki nga xamante ne moo di Viviane Chidid Ndour, ay image ma ngay wéy moom itam ci internet, ci réseaux sociaux yi, gannaaw la nga xam ne moom moo di clip boobee nga xam ne génne na ko jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais de lambda yi, waaye itam les lions de la teranga yi nga xam ne ñoo dem wutali boobu lekkaan di fas yéene jëli li nga xam ne moo di coupe bi daal ñu koy andil. Moom moomee nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour nag yëkkati na woy bu neex ba noppi itam daal di ànd ak image yu rafet, mu daal cay rendre hommage joueurs yi bëree bëri, way wu neex ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo bëgg te itam di topp boobu les artistes sénégalais bien aimé wuyoo ci turu Viviane Chidid. Moom moomee nga xam ne nag moo di Viviane, clip ba rafet na ba noppi itam ñëpp a ngi koy aimé di ko partagé. Génn na niki démb ba 18 heures daal di jotee. Ñu des ak yéen ba léegi ci kan boobu, kan ba nga xamante ni Sénégal war na ci janoo ak ki nga xamante ni moo di Égypte niki suba ak jàmm. Mu nekk li nga xam ne moo di xale boobee nga xamante ne moo di Mouhamed Saliou Ndiaye, ñu di ko wër, mu nekkoon ka nga xam ne moo yoroon laser ba ca stade ba, bokk ci xale yi nga xam ne gannaaw Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne dañoo remarqué wu lool ci kan boobee nga xamante ni ca lañ jàkkaarloo woon ak ki nga xamante ni moo di Salah. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mouhamed Ndiaye, ab recherche lancé nañ ko ngir jagleel ko ko, ndax moo yoroon laser ba nga xamante ni da ko doon teg ci seeni bët, bokkoon ci ñi nga xam ne ràññeeku na lool. Moom Mouhamed Ndiaye actuellement ñu ngi koy wër réseaux sociaux yi, foo toll gis li nga xam ne moo di ab photom, ñu daal di koy posté di ko wax naan ko foo nekk yow la ñuy wër ngir wutali la nga xam ne moo di kan ba, ndax match bi nga xam ne moo war a am niki suba, Sénégal fas yéene cee jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Égypte, nekk match boo xam ne match bu rëy la, match bu sénégalais yëpp di xaar, match boo xamante ne met na ni yenn ci sénégalais yëpp dafa am pression ci seen diggante, ndax itam mooy match bi nga xamante ne janoo ak Salah bokk na ci li nga xam ne à chaque fois sénégalais yëpp dañu koy bàyyi xel. Ñu tëjee ko ak ki nga xamante ne moom moo di Kéba Seck, gannaaw ba mu jugee dem ci wutali ca foofee nga xam ne moo di ca Baara Mundi. Moom moomee nga xam ne moo di Kéba Seck nag, mu mel ni sénégalais yu baree bari dañu ko namoon, rawatina ñi nekk wàllum showbiz. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Kéba Seck yëngal na Baara Mundi ba mu yëngu, daal di fay génnewaat ab ambiance total. Mu mel ni sénégalais yu baree bari, ay artistes bien aimé, mu mel ni kookee nga xamante ni moom moo di Kéba Seck ñëpp ko namoon, mu nekk ab artiste sénégalais boo xam ne ràññeeku na loolu ba mu yëngalee foofee nga xam ne moo di Baara Mundi, ay fan sama kayam di jàmmam yëpp teew. Moom moomee nga xam ne moom moo di Kéba Seck ñëpp a ko namm, te itam Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi naan ana Kéba, ana Kéba, tax itam marqué na empreinte am ci fan yi ñu génn, rawatina ci at yee ñu génn. Moom moomee nga xamante ne moo di Kéba Seck, ñëpp a ko namm. Moo tax ba mu yéegee ca toile ba foofee nga xam ne moo di ca baara mu ni yëngal na ko ba mu yëngu kookee nga xamante ne moo di Kéba Seck. Ñu dikk ak yéen kaawu xale bu jigéen boobee nga xamante ne moom moo di Binta Mécanicien. Ki nga xam ne moo di Binta Mécanicien, gannaaw la nga xamante ne moo di juge ba mu doon janool niki tey foofee ca tribunal bu Guédiawaye, moom Binta indi na ay leeral ci lu yaatoo yaat coowal appartement ba nga xamante ne moo xewoon foofee ca Kër Massar. Ñu jàpp leen ci ñu toll ci li toll 15 personnes, nekk ay xale yoo xam ne ñu ngi leen di toppee li nga xam ne moo di lesbienne, détournement de mineur. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ko ki nga xam ne nag moo di Binta Mécanicien, ci information yi nit ñi njëkk a jot mooy que ni dañ ko fekk ci ab appartement moom ak 15 personnes, ñu daal di def la nga xamante ne moo di am ñaawteef. Mu nekk mbir mi nga xamante ni ku nekk nga ca doon yëy yàbbi. Mu mel ni information boobu nag nekk na li nga xamante ni moom Binta Mécanicien da koo nier devant le juge. Moom Binta mu ngi xam le ni appartement ba ci jeudi ba ca la dajee ak ab xaritam boo xam ne dafa bëggoon louer appartement boo xam ne daf ciy passé vendredi, samedi ak dimanche, moom ak ay xaritam nekkoon ab fête. Ba tax na moom Binta mu daal di koy won ca koy louer yooyu la appartement. Ba ñu yeggee ca boobu la appartement nag, moom Binta ci jeudi ba la fa nekkoon ba di fa live. Ba mu jugee ca loolu daal di ñibbi waat ci seen kër, nekk ci ay activité am. Ñoom ñoo ñee nga xam ne ñoo desoon ci boobu la appartement ca vendredi ca la police daal di defee ab descente. Mu nekk ñi nga xamante ne ñoo di gendarmerie bu Kër Massar daal di jàpp yooyu la xale, fay xale jigéen ak ay xale góor. Waaye tam ñu xam le ni ñu ngi fa fekk la nga xamante ne moo di drogue. Drogue boobu ñu fekk ak xale ya tax na tey juge bi daal di leen di teg daan yu toll ci 2 ans bu fekkee góor ñi la, jigéen ñu nekk 6 mois. Waaye tam Binta Mécanicien dafa nier les faits, xam le ni ba mu luyee boobu la appartement ca jeudi ba dafa delluwaat ci ay activité. Moom moomee nga xam ne moo di Binta Mécanicien, moom bañ ko fekkee fa nga xamante ni fa lañ ko jàppee, nekk li nga xamante ne moo di ca àjjuma ba ñu fekk ko ca batili mécanicien mu nekk ci ab liggéeyam. Moom moomee di Binta, ca la ko gendarmerie daal di jëlee yóbbu ko ca fa nga xamante ne moo di brigade bu Kër Massar. Ni ki noonu ñoom ak ña nga xamante ne ñoom ñoo séqoon boobu la appartement. Moom Binta nag tey ba mu janoog juge ba xam le ne ni moom dëggul woon ca boobu la appartement, toogul woon ca fet ba, waaye tam moom moo boole ki nga xamante ne moom moo luyee boobu la appartement ak ka koy luyee, ba ñoom xale yooyu daal di fay daje. Bu ñu koy topp, la ñu koy toppee moo nekk les faits yi nga xamante ne moom Binta Mécanicien moo daal di indi ki nga xam ne moo di ab client mu dem daal di luyee ji appartement boobu, bañ toog fa, ñaawteef yooyu daal di cay am. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu. Am famille Binta Mécanicien am na ñu leen naqari loo ci réseaux sociaux yi, ndax nee nañ moom Binta ñu ngi ko fekkoon mu nekk ay activité. Moom Binta génnul ci internet, kenn gisu ko ci dara. Ñu daal di koy jël ab interview en tant que jigéen boo xam ne dafay liggéey mécanicien. Après loolu nag ca la coow la gën a lawee. Moom moomee nga xam ne moo di Binta Mécanicien mu daal di fay jaaree daal di siiw. Ci siiw googu mu siiw tax na tey ba coow li amee, moom Binta ñu daal di ko cay joxoñ baaraamu tuuma, daal di ko fay tuumal tuuma mu rëy, tuuma moo xam ne daf ko naqari lool. Ñooñee nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem, di ay mbokkam, nee nañ coow li fu mu mënti àgg journaliste yi ñoo ko fa àggal. Baaraamu tuuma boobu lañ joxoñ yenn journaliste yi nga xam ne ñoo véhiculé boobu la information jëmle ko ci moom moomee di Binta Mécanicien, que ni dafa nekkoon ci ab appartement moom ak 15 personnes, bañ daal di ko fay fekk muy def am ñaawtee, bañ daal di koy jàpp. Mu nekk loo xam ne naqar ni na leen lool. Ñoom ñooñu nag, gannaaw tey ba ñu janoo ak boobu le juge, juge bi nag mu ngi xam ne moom Binta Mécanicien ak ñamu àndaloon mënees nañoo tëj góor ñi lu toll ci 2 ans de prison, waaye itam jigéen ñi mën nañ leen a tëj lu toll ci 6 mois. Looloo nekk li nga xamante ni moom lañ doon réclamer. Waaye itam ay mbokki Binta ak ay xaritam ñu ngi ñaan ñu daal leen di bàyyi, ndax erreur du ñàkk. Ñoom Binta ay erreur lañ daal di def rek, te ay xale lañu, xale yu ndaw, ñu fas yéene leen a jël tëj leen lu yàgg lool, dafay daal di metti lool ci ñoom. Mu nekk kàddu yi nga xam ne moom la internet yu bare bari di wax. Donc Binta Mécanicien mënees nañoo jàpp ni nekkul woon ca boobule appartement, waaye itam mën nañoo jàpp ni Binta dafa daal di boole ki nga xamante ni dafa bëggoon ab appartement ak koo xamante ni dafay daal di luye, mu luyee ko nag, xale yi daal di fay passé li nga xamante ne moo di week-end ba. Far Yàlla week-end ba mujjul aju ca àjjuma ba lañ leen fa daal di fekk, daal di leen di ramasser, yóbbu leen foofee nga xamante ne moo di ca brigade bu Kër Massar. Ñu toll ci 15 xale. Xale yi nag ay xale yu ndaw lañ, ñenn ñi sax nee nañ ay mineur lañ. Tax itam moom Binta Mécanicien ñu ngi koy toppee li nga xamante ne moo di détournement de mineur. Ay mbokkam nee nañ Binta mi nga xam ne moom la ñuy toppee détournement de mineur, Binta ci boppam mineur la, ba tax na loolee nga xam ne moom lañ koy toppee nekk na li nga xam ne dana leen naqari lool. Moom Binta Mécanicien ma nga xam ne actuellement delluwaat na ca garde à vue ba gannaaw ba ñu renvoyé boobu le procès, jàpp lundi bële di ñëw moom lañ leen fas yéene jugé ngir wax lan la verdict ba di joxe ci boobu le tribunal bu Guédiawaye. Moom Binta Mécanicien mu des nañoo jàpp actuellement delluwaat na ca garde à vue ba moom ak 14 personnes ya nga xamante ne ñoo nekkoon ca boobu le appartement. Mbir mi nag mu ngay law, waaye mbir maa ngay law, coow laa ngay bari, mu ngi gën a naqari ay mbokkam. Binta mi nga xamante ne nee nañ ay mbokkam nee nañ la mu ca gën a siiw moo tax turam moom la ca gën a feeñ. Moom Binta Mécanicien, comme rappel daal, ñu ngi leen di fàttali ñu ngi leen di toppee li nga xamante ne moo di détournement de mineur, lesbienne ak i tamit li nga xamante ne moo di association de malfaiteurs. Looloo waral ñu daal di leen di jàpp lor. Tey lañ doon leen jugé nag, waaye tamit ñu renvoyé waat boobu le verdict ba lundi ba la ñu jëm. Moom moomee nga xam ne moo di Binta Mécanicien, ca la ñuy xam fu wànne mujjee bëtam, ndax itam sénégalais yu baree bari, sénégalais de lambda yëpp bëgg nañoo xam boobu le verdict fan lay mujjee, ndax ay xale yoo xamante ne dañoo nekkoon ci appartement. Ñenn ñi naa ngi naan est-ce que lii mënu fee jaaree procureur daal cay def ab leçon tiré ko ci xale yi nga xam ne wala sax mag ñi nga xam ne dañuy nekk ci appartement yi di def yooyu la ñaawteef. Binta Mécanicien nag influence bu garaaw.
La woon ci xale yi nga xamante ni dañuy góorgóorlu, nekk ay xale yoo xam ne ay jigéen lañ, waaye ku leen gis góor nga leen di teg. Ñenn ñi sax ñu ngi doon wax ci internet yu baree bari, ñu ngi naan bu fekkee ni Yàlla dalaa bindee noonu, boo amul sens dëgg pour ñu détourner la dafay yomb lool. Mu nekk cas boo xam ne cas bu grave la. Moom Binta Mécanicien, ku ko gis teg ko li nga xamante ni moom moo di góor, ba tax na ñooñee nga xamante ne ñoo di lesbiennes yi wala sax ñenn ñi dañ naan ñooñu dañoo bëgg genre nit yooyu, pour ñu xëcc la taf la seen bopp dafay daal di yomb lool. Moo tax Binta Mécanicien kaam xawoon grave lool, ndaxte dafa siiw, ñi ko xam bëgg ko bari lool. Binta ku ko xam xam ko ak moto, Binta ku ko xam xam ko ak rawante ay moto. Looloo nekk témoignage xaritam yu baree bari ak ay am di jàmmam. Ñëpp a ca jëlee lu leen naqari, waaye ñoom ñëpp nga cay wax, ndax itam am nañ lu leen métti loo ci kookee nga xam ne moom moo di Binta Mécanicien. Téye gañ ko téye depuis boobu ba léegi di renvoyé boobu les procès. Looloo tukkee ca jugement ba nga xamante ne moom la Binta Mécanicien doon am foofee ca tribunal bu Guédiawaye. Ñu leen di xamal ni lépp lu ci information di ngeen ko am ci Setsima TV. Ñu ñëwaat ak yéen beneen ab information bu yëngal toile bi. Foofee nga xamante ne moo di ca Sicap Mbao, jàpp nañ fa ay nit yu doon def li nga xamante ne moom moo di prostitution clandestine, nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Police def na ci ab enquête bu yaatoo yaatu bañ daal di leen di teg loxo. Ñu nga dëkk foofee nga xamante ne moo di ca jàmm gën Sicap Mbao. Ñu nekk ab gang boo xam ne jàpp nañ ci ay nit lu toll ci trois personnes yoo xamante ne dañ doon def boobu leen ñaawteef, nekk li nga xamante ne moom moo di prostitution clandestin foofee ca diwaanu jàmm gën Sicap Mbao. Foofee ca Grand Yoff, ka yoroon la nga xam ne moo di cerveau wu malfaiteur ya fa nekkoon, moom jàpp nañ ko niki tey. Mu nekk mbir mi nga xamante ne mu nga xëy foofee ca diwaanu Grand Yoff, nekk koo xam ne moo yoroon defkatu ñaawteef fi foofee ca diwaanu Grand Yoff, jàpp nañ leen. Moo nekk information bi nga xam ne moo fi rusandi wéy.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.